Laay fi jàmbur muy musique pareegut, nuyoogut sax ngeen def demande taxaw. Ñàkk ngeen xorom trop. Salaamaaleykum yéen naan tey civilisé yi nga xam ne bi ngeen ñëwee da ngeen ne tekk toog xaar sëriñ bi waxtaan. Yéen maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, yërmande ak barke. Suma ay noon nag, lépp lu leen naqari ci man mooy suma mbégte man. Te maa ngi ñaan Yàlla may gën a def di wax lu leen di gën a naqari, ngeen di gën a mer. Loolu maa ngi koy ñaan Yàlla. Di leen xamal it ne jéggaluwuma leen, rëccuwuma dara, baaluwuma leen. Di leen woo it, lépp lu ngeen mën ci man, jéem leen ko wala ngeen def ko. Bu leen ma yërëm. Yéen noonu yéen laay waxal loolu. Yaakaaruma leen ci dara nag. Suma mbir bu ngeen bëgg a yàq rek, dem leen yàq. Waaw, waaye nag maa ngi ñaan ngeen gudd fan nag, fekkee lu bari. Na ngeen gudd fan, bu leen gaaw a dee de. Ñu leen koy nettali seen biir bàmmeel, ne leen xew di xool, ngeen xam li xew. Loolu laa bëgg. Awa Aris, maa ngi lay nuyu bu baax, gis naa la ci live bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Nuyul ma Ana Aris, yow ku baax nga, ku bëgg bàyyi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Aris. Nuyul ma sa ndey ju baax ja, sa baay, Yàlla neen ko yéex a fekk aljanna, incha Allah, bi himmati Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Amina Rasoul, maa ngi lay nuyu. Daam Caam, nuyu naa la. Munira, Yàlla na nga bég, mon amour. Yow soo béggee rek ma bég. Yaayu baayam mu nga Paris, ma bëgg ko lool, maa ngi koy nuyu te di ko ziar. Kaaye nii, xaaral ma gën a ubbeeku parce que 10 mètres laa jënd te dama gàtt. Ma ne ko 10 mètres jesner laa jënd, ñaw ko yére te dama gàtt. Téer bu ne sàccal na ma 3 mètres. Billaay, yomal xiyam di ngeen ma fay suma man 10 mètres munu ëpp na ma. Di ngeen ma fay suma 3 mètres, yéen téer yi may ñëwal. Ama Balde, démb maa ngi gis sa benn waxtaan, yaa ngi yéeg live, ngay wax wax yoo xam ne bi ma ko dégloo man dama rus. Duma la tontu nag parce que waxuloo ak man, waaye dama lay dimbale. Li ma lay dimbalee mooy jullit bu demee ba gëm ne lor ak njëriñ mu ngi ci loxol jaam bi, ku dul Yàlla rek mu ngi bokkaale Yàlla. Jullit su demee ba gëm ne njëriñ ak lor keneen a nga ko yor, koo xam ne moroomu jaamam la, ku dul Yàlla, yaa ngi bokkaale Yàlla. Te su fekkoon ne ña nga tudd am neen sëriñ yu man lañ mën, ñu defal ko seen bopp toog ci nguur gi. Aliou Sall la mu ji daj ci nguuri magam Macky Sall, ca tuuma yañ ko tuumaal ci 400 millions, ba ca ay privilèges suñ ko xañ, dara taxul ñu xañ ko ko lu mooy moom Macky Sall bokk ndey ak baay doy na. Te Amadou Sall suma xarit la man, suma xarit la. We dine together, di toog di play game, di waxtaan, di def lu nekk. Su ma nandite nag moo ma dul may ma toog di la wax yow foo jaar ak Amadou. Su boobaa nit ñi dañ koy ragal, jàpp ne lu mu sëkk ak Masamba ma Demba xam na ko, te demewul noonu. Waaye Ama, fii Amadou Sall jaar ak yow, bu fa fukki nit jaaroon ak yow, yaay doon roi des arènes. Xam nga luy dëgg? Mbërëm làmb bu amul entourage su làmb, amul équipe bu mystique bu xam kër yi, nanguwul a entraîné, téewul koyam, kum daan dafa am sens. Te Ama Baldé, man ak yow ñooyam, suñ fermeture yi duy sumeeku ci duus rek. Xam nga sa bopp, xam naa la, xam nga ma. Dafa am lu àndut ak sport. Donn gi nga donn bëre, boo ko entraîné woon, am entourage bu baax, xam yan làmb nga wala jël ak yoo warta jël, booy ñaar du la ëpp sax ci làmb ba ngay yéeg ci ay live di tuumal ay gor. Toog nga fi ay at bëréewloo, Amadou Sall di yëkkati ay millions di la ko jox, nga di ko lekk, di taxaw ne patriote nga. Bu patriotisme boobu dëggu woon ci yow, ni ko gars yi di waxee, doo lekk alalu sàcc, waaye alalu sàcc yàgg na laa dundal. Dama lay ñaan nag, Ama Baldé, nga rus sa fans yi nga xam ne jooy neen ngir Sonn neen ci yow, nga tëj sa gémmiñ gi te dem entraîner ji. Ku nekk xam na ne yaa dàq bëree Franc, yaa ko ëpp bëree, ëpp ko sañ-sañ ci ndax Franc mën la. Dafa téye koyam bi ci biir tubayam bi, entraîner, ay mbër wër ko, mu am dundinu mbër di bëree ba noq la, tëddal la ci arène boobu sa tooli baay. Yaa noonu arène bi sa tooli baay. Njaago bi jógee ko ca ajag-jag daane la sa tooli baay, duma la daan la. Modou Lo jàpp la, duma la 22 coups. Soo jaaroon fa nga war a jaar, am entourage ba nga war a am, mel na nga war a mel. Waxuma doo daanu de, fii ku bëggut a daanu bul takk ngemb, waaye doo am gàcce ci làmb ji ni nga koy amee. Ama, bàyyil caaxaan te bañ a nax sa bopp. Bu dee bad buzz nga doon wut, yow bad buzz arrangé wu la. Yow sa fans yi ñëpp a tayal ci yow, sa ay nit ñëpp la daw, ancien mbëri xam ne ne mënatoo daan, sa yaram bi wérul. Li la war mooy faju ji, entraîné te noppi. Waaye di tuumal ay gor dafay yokk ci xar mi karaw rek. Ba léegi nag bul tontuwuma la de. Mën naa taal suma live bi, toog 2 heures de temps di la wax fi nga jaar ak niti nguuri Macky Sall, 12 ans yiñ fi def, liñ la jàppale ak niñ la jàppale. Kon yow bu Macky Sall bonoon ak njabootam, wala li nga wax doon dëgg, ngor ak ngar mi gi ci yow waroon na laa mun a may nga tëj sa gat comme ni nga tëjee sa gat ci alal jiñ la doon jox. Danga daan dem am combat, ñu dimbale la nga lekk noppi. Nguur gi daanu, nga bëgg a privilégié sa bopp, bëgg a relevant, bañ a entraîné ji, bëree ji, nga taxaw naan Alioune Sall ma liggéey, Amadou Sall ma def nangam. Yenn kàddu yi ku ko mën a yëkkati ci pénc bu dofut dafa goradi. Mbër nag dara jigut ko lu mooy entraîné ji, fecc fecc lu neex, dem bëree ji. Doomu mbër nga, mën nga fecc, am nga fans, mën nga bëre, am nga peuple. Li la war du toog ci ay live di wax, waaye mooy entraîné ji, sagal say fans. Lii ku la ko waxul daf lay nax. Waaye sa digganteeg Amadou Sall, su ma diggi loxo bi commencement ba fin, wallahi wal kitaabi, parce que Sénégal lañu nekkoon nag, man di xam, di gis, di fekkee. Bu bëccëgee ma toog ci TikTok bi dof dof lu, bu guddee ma toog ak ñiy décider Sénégal di waxtaan ak ñoom. Man sa wax ji bi ma ko déggee dama rus, dama am kersa. Bi ma woowee Amadou Sall laaj ko, daf ne déet cheikh bi, bul ko tontu, bu ko wax dara, dafa juum. Waaye moom mbër ko yéene leneen lu dul mu daan def waat bu rëy. Ma ne ko sëñ bi jaru ko, xam naa fi nga jaar ak moom. Yërmande nag ak cofeel gi ñu am ci yow, Ama, man dama la bëgg. Mbëggeel googu moo ma dul may ma ñëw toog fii di wax. Man su ma waxee tey, man su ma fi ma toog nii, bu ma waxee li ma xam ak ay preuve, den lay xeeb, jéppi la te du la jëriñ dara. Te jël sa gémmiñ gi nga dem entraîner ji, jéem a dajeeg sa moroomi mbër yi, géewi xeex la, nga noqante daan te dem sa yoon. Xale yaa ngi lay raw ci làmb de. Jóob de sa kaw la jëm de. Prince daf lay romb biir Pikine de. Eumeu Sène ni moom nga bëgg a mel, deful ni ngay defee de. Yow Ama, Eumeu Sène sax danga ko war. Ngeen bokk Pikine, am combat bu mel ni Franc, mu lay woo pour taxawu la, pour dimbale la, nga koy ajow ko ignorer. Nit ñépp foog ne Eumeu Sène la xeex. Yaa ko jaay. Te 100% Pikine bi li ko yàq ci nga bokk. Yaa fi taxaw muy bëreeg Balla Gaye, nga ne neddo ko bandum nit mbokkam Balla lay faral. C'est pas normal. Gis nga làmb, soo gisee mu am doole, du ay mbokk, ay gox la, làmb gox la. Gis nga Ama Baldé, wax du sa mënin. Yow signature de contrat sax boo demee wax ñu xeeb la. Waxuma la nga yéeg live doo tëjal sa gémmiñ gi. Doole la la Yàlla may, nga entraîné ji, bëree ji, di daan say morom, kenn ëpp la cër ci làmb ji. Ku la ko waxul daf lay nax. Yu ñàkk fayda yi ngay toog di wax amalu la benn njëriñ. Professionnel dafa war a behave as a professional. Boo yéegee live na doon bégal say fans, ut ay combat, parce que yow ñi nga méritoo ci làmb kenn dootu ci bëree yow ndax den laa raw.
Ñi nga mérito ci làmb, mu leer ma man sa mën a bëree, sa am popularité, war nga bëree ñi, ñoo ñëpp la raw. Boo bëggee waa nguur gi jox la bopp, lekk ci ñoom xaalis, du nii. Dinaa la wax benn anecdote. Bi Sénégal jaxee dëgg, Sonko doon la rendre hommage. Xam nga Sonko dafa mën a communiquer, dafa dóor box box ne Ama laa soxla combat, mu rendre la hommage, nga am benn buzz bu garaaw ci patriote. Ngay bëree ji, ñoom ñépp ñu ngemb la. Gis nga loolu, danga ko waroon yëkkati ko, mais Ama am mën a communiquer, amoo entourage bu la mën a jàppale. Yow ay dofa la wër, ngay dof nekk ci seen biir. Mbër muy am combat bu mag, ku gën a neex a jàpp ci gàllaaj, ku gën a neex a pénétrer mooy yow Ama Baldé, parce que amoo entourage. Nga war a tëj sa gémmiñ ngi entraîné, toog ci ay live di tuumal gor yoo xam ne den laa yàgg a suturaal, yàgg laa jàppale. Patriote nga, sa droit la. Sénégal nga dëkk fii, ku la neex ngay faral, loolu kenn amu ci problème de. Waaye bi nga nekkee patriote, yaa ngi lekk xaalisi Macky Sall ak njabootam, di ci préparer sa combat, di ngemb di bëri, dem ci biti di wax ne ànduma ak ñoom, ñu nangul la ko te di la teral. Man de, ku ma bañ bañ sa alal. Man ba ma xoolee Macky Sall na ko yow la, xaalisam laa lijjanti ji, lekk ci ba suur toog. Bugguma xaalisi Sonko ndax bugguma ko, ànduma ak moom. Soo àndut ak nit ki, ba ko. Yow nag yaa àndutoon ak ñoom, tey lekk seen xaalis ci doon 12 ans yi Macky Sall def, 2012 ba 2020 nangam, lañ la ci dimbale, amul benn mbëri làmb buñ ko dimbale. Eumeu Sène amu ko, Balla Gaye amu ko, Tapha Tine amu ko. Yaa ci gën a lekk te waxantuwuma, dama xam la may wax nag. Kon sa yii bu fekkee nattu la, Yàlla na ko Yàlla teggi. Bu dee ne gàllaaji Franc yi moo la bàyyut ba tey ngay wër di waxtu mel ni mbër mu dof. Franc, baalal, baalal, baalal kii naka Ama Baldé mu delluwaat ci ay activité am. Bu dee nag ñàkk jom moo la dugg, ñàkk jom amul gàllaaj. Bu dee gore di moo nekk ci yow, gore di dañ koy nàmp wala ñu donn ko, te gëw ma ne danga koo nàmp. Ndax sa sœur gis naa ko ci télé bii muy Kumba Balde, ku ko déglu xam ne doomi gor la. Gore dëgg mu ngi ci paate, ndax bu ko neexoon bala te sànniwut la benn yoon. Kon gëw ma ne danga ko nàmp, gëw ma ne danga koo donn. Pour man yaa ñàkk jom, ñàkk jom rek uti sa ñàkk jom. Génnal ci xeeti ñàkk jom yi nga nekk, amul la benn njëriñ. Baal leen ma suma naan tey na ngeen def nag. No man tey laa toog rek gis vidéo bi mu ñëwaat suma xel quoi. Ma ne noo kii fokk am ko jàkkaarloog moom, fàttali ko dëgg yi mu war a dégg, te doo ko xas, doo ko saaga, doo ko nekk di nangam nangam, parce que ñun dañu bëgg Ama. Ama moom suma bopp, su ma ko bëggutoon dama koy bëgguma ko. Man dama bëgg Ama Baldé, waaye na def lu defu, na wax lu waxu, xam ne réew mi da ko bokk ak nit ñi. Te nit boo amee nit ñu nekk sa ginnaaw, da ngay xam looy wax ak loo dul wax. Lii mooy mbir mi. Ma ñëwaat tey ci beneen waxtaan maag yéen jeeg yi, waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom leen doon waxtaane. Tey dama bëgg a ñëw ci yéen jeeg ñi nga xam ne da ngeen di jëflante ak jigéen, yéen jeeg ñi nga xam ne da ngeen di jëflante ak góor mu di leen wàll infection. Da ngeen di jëflante ak góor mu di leen wàll infection, ngeen faju wér, mu wàllaat leen, ngeen faju wér, ba tey ngeen toog. Gis ngeen, góor bu la wàllee infection, xam nga infection dafa bari façon. Am na boo xam ne nag góor wàllut la ko. Am na jigéen ñu seexlu yoo xam ne bu ñu bokkoon toilette ak yow dañuy am infection. Am na jigéen ñoo xam ne boo dugaloon seen sa loxo yow seen baaraam, maanaam sa baaraam seen aana njaay, Danga leen di wàll infection te fekk sax yow demoo fooy. Waaye infection yi du nu benn. Infection bu la góor di wàll dafa wuute ak infection yi bi ngay jëlee ci toilette. Waaye yépp nag infection. Mu ngi mel ni mburu rek. Mburu bi ak mburu bi ak bële du benn. Mu ngi mel ni garabi ngóora yi. Bi ci gën a baax te gën a assuré mooy àndalaa buri. Moo gën ci bépp garab bu góor di naan. Ok, léegi góor gi lay wàll infection, xam nga mooy lan? Xam nga mooy lan? Mooy góor goo xam ne mu ngi infidèle, yemut ci being infidèle, waaye respecté wut famem. Dafay dem rek jàmb ci noonu, xëpp ci bomb, saa mu sol kawaas. Góor googu nag, sëy ak moom daf dul wóor, parce que mooy góor goo xam ne mën nga nekk ak moom, mu dem wàll la feebar, sa àdduna yàqu. Léegi nag, gis nga infection bu repeatedly, repetitive infection, gis nga bu duggee ci sa deret, mën na yéeg sa xol bi jox la problème mu xol, mën na yéeg sa bopp def la dépression boo xam ne da ngay mel ni ku dof. Jigéen ñu bari tey ñu ngi am yenn comportement, ñu naan non, dafa changé, rab a ko jàpp. Wallaay du rab. Infection bu yàgg bu leen seen jëkkër jox moo yéeg seen bopp yi. Ñuy waxtu di naqari deret, di kebetu, di gaaw a tàng, di xuloo, di dugg ci lu ñu warta dugg. Kon bàyyi leen seen xel bu baax ci nekk ak bépp góor boo xam ne daf lay wàll infection, nga war a continuer ak moom. Beneen bi, yenn saay ngeen nekk ak góor, seen relationship jeex, góor gi di ñëwaat ci yow. Please pay attention. Góor nekkut saa yu ñëwaatee mbëggeel moo ko indi, wala lam doon def la réccu, dafa ñëw pour nga baal ko. Góor dafa lëndëm. Góor dafa bari ay mbaamu xaraam, dafa bari ay imbécile. Kaay ma jox la exemple. Di nga nekk ak góor mu bàyyi la. Di nga nekk ak góor mu bàyyi la, wala mu def lu mu warta def ba yow nga bàyyi ko, nga dem sa yoon. Góor gi ñëwaat te fekk bëggaatut la. Yéen jigéen ñi, ma wax leen benn jikko bu nekk ci yéen, su amee rek na leen ma dëgg la. Góor mën na la doxaan, doo intéressé wu ci moom. Nga gis sa moroomi jigéen intéressé wu ci moom rek, nga daw dem di ko toppaat. Mën nga nekk góor du am valeur ci yow, mais bés bu bàyyee nam la doon bëggee, woowatul la rek, nga commencé di ko bëgg. Jikko boobu mu ngi ci yéen, yéen jéeg, yéen jigéen. Loolu dëgg la, am na. Voilà. Léegi nag gis nga ni mu nekkee ci yéen. Bu góor a gën a bon. Bu góor moo gën a bon. Góor moom dafay nekk ak yow, ngeen bàyyi wante, mu gis ne moromam mu ngi lay jël, dootul la bëgg de, dafay obsédé ci yow. Mu bàyyi la, mu leer ko ne yaa ngi gën a baax, parce que góor bëtam lay bëggee. Boo fësee ci bëtam yi, sa valeur mën na wàññeeku ci kanamam, waaye boo ko soree rek, sa valeur yokku ci moom. Moo tax góor di am lu rafet ci kër gi, muy dem di doxaan loo xam ne leer na la ne yow mi mu bàyyi ci kër gi, ko gën a nopp ka muy doxaan, yaa gën a neex ka muy doxaan, yaa ko dàq togg, Yaa ko ëpp lépp, muy dem di doxaani. Xam nga lu tax? Dangaa fees ci bëtam yi ba gisatul sa valeur. La bees lëlee muy xool, moom la bëgg a dem seeti. Góor noonu la mel. Moo tax bi ko Yàlla xamee ci moom, mu ne ko: waa léegi xoolal ku gàtt ak ku njool, ku xees ak ku ñuul, muy ñeent, nga yem ci. Nga xam ne dootoo gisee dara. Boo gisee ku njool, nga dem sa jabar ju njool ji. Boo gisee ku ñuul, nga dem ci ku ñuul ki. Boo gisee ku gàtt, nga dem ci ku gàtt ki. Boo bëggee ku sew, nga dem ci ku sew ki. Yàlla moom xam na góor. Waaye jigéen moom, xam nga nu muy bëggee? Moom xelam nga miin ko, di waxtaan ak moom, di dalal xelam, di ko defal lu neex ba xel mi dal, moom ca la lay nopp. Jigéen du la nopp te miinu la. Góor moom day xool. Moo tax góor gis la léegi, doxaan la léegi, mën la tëddee léegi. Góor mën na loolu. Wala gis la léegi naan la dama la nopp, wala gis si kii dama ko nopp. Bët yi le, bët yi. Jigéen moom nobewul bët. Xam nga lu tax ma wax leen loolu? Jigéen mën na la xool jéppi la, nga soof ko. Waay waay, Cheikh Ahmed ñaaw naag boppam bu rëy bii. Kii moom xaw ma nu ko nit mën a séyalee. Ngay ñëw ci live bi di seetaan ba naan: ah, pourtant il est intéressant. Ngay dem di dem di dem ba vulgaire bi nga doon gis dootoo ko gisee, danga naan pourtant vulgaire wul, dëgg lay wax nag de. Ngay dem di dem di dem ba naan daf mën a sañse, daf ma neex. Ngay dem di dem di dem ba ne ko: Cheikh Ahmed, dama laa bëgg. Ngeen di waxtaan waxtaan ba su la ne ma takk la, nga ne ko nangu naa. Te bul fàtte ne ba nga ko njëkkee gis, da nga gisoon ne kii ku ñaaw la, bopp bi rëy na, bëñ yaa nga tasaaroo ni bale wanag, ndel bi comme tuunu éléphant, kanam gi comme dëxin bu fanaan, baraam yi cëkk yi ni ñàmbi bu ñorul, muy mel ni nettitu. Waaye bi nga ko miinee, il est plus gentil, il est beau comme saucisson, mu neex la lool, nga bëgg ko. Gisatoo ñaawaay ba. Su ko defee nag, yow nga nekk défenseur am nag, naan pourtant da ngeen ko xamul waaye ku baax la. Déedéet, bàyyi leen. Yow dangaa miin bëgg, ñoom miinaguñ, bàyyi leen noonu. Kon lii rek laa bëgg a wax: jigéen xel mu dal lay bëggee, góor bët lay bëggee. Exemple laa doon joxe, waaye du lii laa bëgg a wax de. Li ma doon wax, maa ngi leen doon wax ci góor goo tàggool muy dawaat ñëw si di la neexal. Dama ne la bëggut la, ma lay wax lan moo tax bëggut la. Dama leen di delloowaat ci thème bi pour ngeen comprendre, parce que suma exemple dafay gudd, day intéressant ba day mel ni beneen thème ci biir thème. Dama bëgg bu ngeen ma dégloo am xam-xam, xam li ma doon wax lan la. Moo tax moytul ma jigéen bu toog 6 mois di déglu Cheikh Ahmed, dootoo ko ndax ci àddina. Foo koy jaar? Feem yeeg pexe yëpp dégg na ko, dégg na ko, dégg bu honnête, bu dëggu, ci koo xam ne nekkul fi di maslaak nangam, dëgg gi lay teg ci digg bi. Gis nga góor, bu ngeen xasee taxali ko, ci lay commencé gis sa rafet, ci lay commencé gis sa taar, ci la lay commencé namm. Su boobaa nag, psychologiquement, moom góor gi, xam nga luy nekk ci boppam? Jamono bi nga ko daan andi lekk, jamono bi nga ko daan laal, jamono yooyu lay xalaat. Su ko defee yow jigéen ji, yaa ngi naan: Cheikh Ahmed, bi ma ko bàyyee ba tey dama nekk ci jàmm, du ma delluwaat. Yow yaa ngi daw, moom mu ngi daw ñëw ci yow. Gis nga bis bu la seytaane mënee ba nga delluwaat ci moom, moom dafay mel ni mooy victime bi. Non, góor ñi, góor ñi bon neen. La ilaha illallah. Da ngay def dara, mu ne la: xam nga lii moo taxoon ñu taxali ko. Man dama foogoon ne yow changé nga quoi, waaye de seet naa ba seet, mais yow doo mus a changé. Su ko defee nag nga xoolal wax jooju. Non, wax dafa garaaw ci jigéen. Wax ji daf lay dóor tël, nga commencé nag di am daaw ci sa bopp. Ngay manqué confiance, naan: est-ce que man jabar ju baax la? Est-ce que, est-ce que, est-ce que? Au lieu que moom nga xam ne mooy problème bi, yow yaay mujj def sa bopp problème bi.
Yow yaay mujj def sa bopp problème, te wallaay doo problème bi, doo problème bi. Nga commencé nag di amaat sikki sàkk, mu jàppale tëddi tëddee la ba satisfaire égoom comme góor, commencé nag jàppaat ci problème bi, te du bëgg a génnaat de, ndax moo waroon yépp ñaan njekk, fépp fu mu waroon lay waraat yàq sa der. Yéen xamu leen góor de, maanaam bu waroon sa xarit yi ñëpp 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 bañ dimbale ko mu jotaat la, du la bàyyee noonu de, dafay waraat di yàq sa der. Waa alors nu mu demee, yaa ngi ci jàmm, ñu ci léegi, mais sa xarit bi waxal ak moom. C'est que man bi ñu taxale ko bëgg ko moo tax ma del ci moom, mais xam nga dafa am yu neexul muñ. Wax a wax wax ba ne ar ñooñu tam yëgal téléphone, waa jànq doo sëy. Su ko defee yow da ngay énervé, lan laa ko nangam nangam, ñooñu buñ coupé den naan kii mooy problème ndax mu ngi mer. Xam nga lan moo tax nga mer noonu? Li tax nga mer mooy daf la leer ne defoo, mu ngi dem di la duulal, nit ñi di ko gëm. Bu yegsee ci kër gi, ñaari option ngay am: benn, nga attaqué ko, boo ko attaqué mu enregistré la, wan ko nit ñi. Léegi góor ñi ñoo dàq fen, dañuy enregistré di indi ay preuve. Wa imma du la enregistré de, waaye da ngeen di jotee, mu pare woo nit ñi ñëw. Bu ñëwee, discours ba muy yëkkati moo lay daane. Xam nga lan lay wax? Dama demoon liggéeyi, ma amoon benn contrat di ko lijjanti, man namm ko, ma ne xaaral ma ñëw ci kër gi, ma ne nangam nangam. Bi ma ñëwee, dama dugg ci kër gi, mu attaqué ma. C'est que lan mooy problème bi? Yow nga nekk sëram wala xaritam, ma ñëw wax la suñ diggante parce que dama ko bëgg. Su ko defee sa xarit bi yëg ne dafay jàpp ne kon li la sa jëkkër yow lim koy booleeg yow neexut la. Bu dee sa mbokk, ñooñ dañuy téye seen bopp, nga nekk ci problème. Sa mbokk yi commencé di la bàyyi ak sa xarit, ngay énervé, di tàng, di sañ, di say. Saa yoo sayee mu joxe preuve ba ñépp foog ne yaa sekk, mu bàyyi la. Nii leen koy defee. Gis nga nag, bu la bàyyee pour la deuxième fois, mu ngi la bàyyee benn cicatrice ci sa bopp bi, mu ngi la bàyyee benn fear, psychological fear in your head. Góor da lay bëgg nga tiit, nga ne noo man pareegu ma, wallaay dara jotu la, amuloo benn problème. Góor da lay doxaat nga tiit, daf lay teg benn place. Gis nga, bu waraatee ba sonn, dafay ñëwaat jël si la pour la troisième fois. Su ñëwee dafay fekk doo am choix, lu ñu wax da ngay nangu. Day fekk namm nga sëy, jigéen day namm sëy, te dang naan comme am neen doom moom laa miin, ah bàyyil ma dem rek, parce que rey na sa xel mi ba nga jàpp ne sëy neexul, yépp a métti, góor kenn baaxul. Donc doomaraam ji nga xam moo ma gënal ku ma xamul, nga delluwaat ci moom. Góor dalay traumatiser, teg la benn place pour moomaat la. Stratégie bu garaaw laa leen di wax lu góor ñi di def. Dañ lay traumatiser ba nga toog benn place. Am na ñu tas ay 7 ans sëy wala ay 8 ans, dañuy delluwaat seen ex jëkkër. Waaye dama leen bëgg a xamal ne bu mbëggeel dëggoo, mbëggeel gu dëggu gi ànd ak respect, respect gi ànd ak attention, attention bi ànd ak support, mënu leen a tas mukk delluwaat, parce que balaa lu leer mooy tax ngeen tas. Nga bëgg nit te muy dëgg ci yow, ginnaaw bi nga ko bëggee nga respecté ko. Respecté ko mooy doo simmi sa tubéy foo ko war a simmi, doo ko saaga, doo ko xas, di ko jàppale même buy raxas bool nga taxaw, boo amee xaalis séddoo ko moom, suturaal ko. Sëy boobu bu tasee delluwaat du am, parce que la koy tas du doon caaxaan. La ko takkee ba tey tiimul beneen jigéen, ndax nekkul di jàll ci ruq bi, ci boor bi, di seet leneen. Xaw ma, waaye bu ko defee kon buuse la muy wax ci kaw di ko jëf ci suuf moo gën suma papa man. Bu dee defu ko nag, dafay jaar ci ruq bi di korño ñaatoo nàngam. Moom dafa foo, waaye jigéen ñi séq ak moom dañoo ñàkk fayda. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Man dinaa nekk ak jigéen, góor nga toog ci kaw àdduna ne sa jëkkër, sa jabar nga bëgg, ñu wàcc nga naan kii di taal di kii su ma. Moom suma waay la, moo tax ma jël ko exemple, suma nit la. Te ni muy téyee jabaram daf ma neex. Foogu ma ne dina nekk ci góor yuy kur ma ñaatu, kur ma ñaatu bay takk beneen jabar. Ndax fam commencé ak soxna si, na ko soxna si muñalee ak fañ yegg si. Buuse gor la, taalibe Sëñ Tuubaa la, du def yenn yi. Li ma koy déggal yépp du dëgg. Jusqu'au preuve du contraire, damaa gëm ne defu ko, waxu. Léegi ma di leen fàttali ne àndalaa buri garab gu baax la buy dimbale góor te 100% naturel la. Su ngeen ci bëggee, da ngeen def 77 372 96 96. Bàyyi leen ma, bu leen ma reeloo. Loolu mooy 77 285 3838. It's a Senegalese number, 221. Léegi góor dina la bàyyi, delsiwaat ci yow, te fekk mbëggeel indiwul ko. Xam nga lan moo ko indi? Mbaax ga nga ko wonoon, sutura sa nga ko wonoon, ni nga ko nangulee woon comme jigéen, may ko tranquillité, mu dem, ñu téegal ko, mu ñibbisi. Fu mu dem gisut ku la gën, mu ñëwaat jël si la. Man góor googu duma delluwaat ak moom. Xam nga lu tax? Whenever he is comfortable again, dafay delluwaat buum ca boy boy ga. Xam nga man ban sëy ngeen war a, maanaam sëy, xam nga nu muy demee tas ngeen ñëwaat dellu, mooy sëy boo xam ne jikko tasu ko, seytaane la, dara xew ngeen too ñàngal, mu xew nii ngeen ne bàyyi ma, mu ne la bàyyi ma, mu jeex nga dem, wala mu xew te kenn xamul raison bi. Sëy yooyu war naa dellu. Waaye jëkkër juy doxaan nga jàpp ko, jàppati ko, xuloog moom ci doxaan, faseeg moom ngir doxaan, kooku boo fa delloo yaa rey sa bopp. Parce que dina leen wax dara, góor gu am jabar di laalante ku dul sa jabar doo ko bàyyi. Fekk sa koy baa ngi baax, yaa ngi am xaalis, di am néeg boo koy defee, danga koy def. Feebar bu dul wér la, moo cancer a yem, wala mu gën a bon cancer. Góor bu infidèle du wér. Jigéen mën na infidèle dem ba am doom yu mag, mu rus di tëddante, doomam yaa ngi koy gis, gàcce jàpp ko mu bàyyi. Waaye da ngeen di gis infidèle ba ci paa yu infidèle, ay paa yuy infidèle seen moroomi doom. Ku fi sa jëkkër di katt ci xale yi, fase ko taba ko, te xam ne dootul bàyyi ba àdduna tukki. Daf lay xeeb lu yàpp lu la, waaye du bàyyi de. Ku mën a jéggi sa jabar, nekk ak moom benn dëkk, di tëddaat ak beneen jigéen, kooku fonkut la, respecté wut la, waaye du ko bàyyi ba àdduna tukki. Feebar la. Dafa am benn boroom xam-xam mu léebu léeb bu doy waar, mu ne jëkkër ak jabar den doon sëy. Bi ñuy sëy, jëkkër ji dem uti, amul. Mu am benn saay-saay bu nekk ci dëkk bi, ku mel ni man rek. Saay-saay bi ni man la mel, ni ma bonee la bone. Man sa moom sax moo ma gën. Mu ne ko: "Yow doo ma jox sa jabar ma tëddee ko, jox leen suma kër gi, abal leen ko ngeen kii." Mu ne ko: "Suma tëddee, Yàlla tere." Mu wax ko jabar. Jabar ji ne ko: "Yaay suma kilifa, loo décidé rek." Bi mu ñàkkee pexe, mu ne jabar ji: "Demal rek, waaye sooy dem tëdd ak moom, yóbbuwaaleel malaan bi ngeen tëdd ci, soo paree nga indi ko." Léebu la nag, du histoire vraie. Dafa am lu ñu lay jàngal, ñu léebu ko pour nga comprendre la ñuy wax lan la. Mu dem laalante ji ak góor gi, lal basan bi, ñu daanu ci lal musóor malaan bi mu àndi. Mu ne ko: "Denc ko." Ñu toog ay fan, mu ne ko: "Demal indi malaan bi nga Laloon keroog bi ngay tëddanteeg Cheikh Ahmed Cissé. Mu dem indi malaan bi, ay sax nekk fa di yëngatu. Mu ne ko jigéen bu nekk ci néegi sëy, bés bu tëddee jox boppam keneen ku dul jëkkëram, sperme bi jëkkër bi góor gi di daane ci biir bajoom bi dafay mel ni ay sax, saa yu yëngatoo mu dem kattante ji, mënu ci dara. Moo tax ku xas am jëkkër, ubbi sa taate ñu katt la benn yoon, pare nga ci, dootoo ko bàyyi ba àdduna tukki. Xanaa nga bañ a am koy de, waaye foo amee opportunité di nga ŋàlli tëdd, mënoo ci dara. Njaalo ba ngay njaaloo ci biir sëy day mel ni sax sa coppare bi, fu mu okkatoo nga dem tëddi. Moo waral ngeen di gis ay jigéen mu rafet lool, am jëkkër am far, te doo xam lu muy wuti ci far. Doo ko xam. Moom sax xamu ko. Moom yenn saay day dem te du tax du xam lu tax mu dem. Jigéen ñi am jëkkër tey kattante ci biti, xam ngeen li may wax. Yenn saay ngeen jug dem kattante ji te doo leen xam lu leen yóbbu. Balaa ngeen di dem, yéen a ngi yedd seen bopp, bu ngeen ñibbisee réccu ko, mais suba di ngeen demati. Waaye man waxuma ci jigéen ñi tey, ci góor ñi lay wax. Góor gu am jabar romb ko fa di katt keneen ku dul jabaram, du ko bàyyi ba àdduna tukki. A cheater will always be a cheater. Infidèle moom, ku ko def ci néeg sëy, da koy def ba àdduna tukki. Ñaaree tax mu ba ko de: amul xaalis bu mu doxane wala amatul koy bu mu tëddee. Te man li ma jaaxal ci góor yi léegi yi sax, góor gu la gën a gaaw a daanu moo la gën a infidèle. Maanaam góor ñiy infidèle, boo compté 80% of them tëddante tëddante bu baax, 20% rek a ci mën dara. Waa man, sutura si la Yàlla jox sa biir néegi sëy, yow yaa ngi gàttale tuuti le mel ni Cheikh Ahmed, munoo daanu, munoo taxaw lu yàgg, un minute nga daanu. Waa léegi looy dem di xaawi sa sutura sa bopp? Doo yem ci ki la Yàlla suturaal, nga téye sa lu ndaw loolu foofu ci kër gi. Waaye foo fi gis ko ndawle tuuti le gaaw a daanu moo dàq infidèle ak jabaram. Yéen jeeg ji mën ngeen maa seede, seen jëkkër yi tuuti le yi ñu gaaw une minute maan yi, foo fekk seen téléphone ñu ngi ci gel. Waaye yow lan la? Xanaa da nga war a manifester sa tuuti leeg sa gaaw a daanu ci àdduna bi képp ko te toog. 20%, 20% rek ci góor ñiy njaalo ñoo mën. Waaye man bi ma xoolaatee ba ca biir, jigéen ñi koy jàmbatu yépp di ma ko joytul pour ma am ñaan, su ma leen laajee seen jëkkër nuñ toll, den naan day gaaw a daanu, waaw, mën na mënut. Man noonu laa ko xamee. Ñu néew ngay laaj ñu ne la wuu góor la, laa ilaha illa góor la de. Ñu néew la day am nag, mais dañoo néew. Xam ngeen jumping light, Noël bu jotee làmp yuy tàkk ka fay noonu, góor ñooñu, góor yi jumping light ñoo dàq infidèle. Yow fu ne nga wane fa sa lu gàtt li, fu ne nga wane fa sa gaaw a daan, te yow doo toog. Dañuy infidèle ba yow bu ñu la doon laal sa gis sa xarit, dañuy dem doxaan sa xarit laal ko. Waaw, loolu pour lan? Heaven nee na one punch man. Góor goo xam ne yow benn dóor rek nga am, boo ne tël pare nga ci. Yow juróomi puus yu baax mënoo ko te doo yem sa jabar. Most of the cases I receive, boo leen laajee seen jëkkër yi dañoo gaaw a daanu. Wallaay, ci yéen càmmooy la, ci man ndeyjoor la. Damay bañ ngeen bàkkaar. Ci yéen bi mooy droite, bi mooy right, ci man bi mooy càmmooy. Parce que màndu dafa jafe. Dangay dégg sëñ bi càmmooy ngay naanee te yow du sa biir naanuloo, man maay naan lu sa yoon. Ma énervé waay. Léegi Góor dina la bàyyi, ñëwaat ci yow, te fekk bi muy ñëwaat ci yow, dëgg moo ko indi. Noo koy xàmmee? Dara nekku ci naanee càmmooy, dara ci nekkul. Dañuy sonnal rek ay yonent bi mu ne ndeyjoor ak càmmooy ak c'est pas vrai. Ñaari loxo yi pour jëfandikoo la, loo ci mën a jëfandikoo, jëfandikoo ko. Nuyoo càmmooy sa bonut, nuyoo càmmooy dara bonu ci. Man de loxo gauche droite loxo la rek, loxo la rek, loxo la. Gis naa xaddis yeeg yooyu, waaye man daal man nekkatuma ci loolu. Man ca la ma ne daal mooy Yàllaa ma jox loxo yi pour jëfandikoo. Lu gën a jàppandi ma ne ko ciif tibbee ko loxo yi. Bu ma amee benn nag jëfandikoo benn bi. Waaye nag ku mën di naanee ndeyjoor comme loolu leen di fekk def ko rek. Man ndeyjoor laay naanee, mais bu ma santeree càmmooy damay naanee càmmooy de, parce que loxo la rek. Man noonu laa ko gisee. Man néew ma kenn def ko, dama ne man su may loxoy bopp noonu laa ko gisee. Lii laa wax, xanaa lii problème mënu cee nekk. Néew ma Yàllaa ko, néew ma yonantoo ko wax. Dama ne man su ma ñaari loxo yi bu ma neex laay jëfandikoo, loolu laa wax. Ma teg ci ne bu ngeen di jëfandikoo nag neen de yéen def leen droite bi ngeen xam rek, waaye man moom lu ma neex laay def. Léegi maa ngi doon indi solution wala waxtaan ci góor bàyyi la ba pare ñëwaat. Nan ngay xamee ne kii dëgg-dëgg, maanaam dëgg rek moo ko indi? Gis nga góor bu la bàyyi wala nga bàyyi ko, ca nam lay toppee ngay xam ne changé na wala changé wul. Bu lay teg pression bu bari, mayut la jàmm, bàyyiwul da sa bopp nga xalaat, kooku rëccuwul. Boo demaatee mu téegal sa ndey ba nga xoolee boor. Góor gu lay toppaat, mayut la jàmm, teg la pression, kooku rëccuwul benn yoon. Boo demaatee rek gis jinne. Kooku changé wul, boppam la la bëggalaat pour satisfaire boppam, mais pas yow la bëgg wala sëy bi la bëggal. Gis nga góor gu bëggaat te muy dëgg, dafay ñëw wax la lim la war a wax ba pare respecté nag sa décision, may la jàmm. Léeg-léeg mu ñëw indil la teraanga, war na ne daal man dama réccu, am patience, yaru. Kooku boo demaatee dina la téye. Waaye billaay xoolal li ma la wax, gëm ma, ñëwal kaay woo sa yaay ki teg la pression, ku ne mu wootee dafay fen, dafay fen de. Boo demaatee bu téegalee sa ndey di nga xoolee boor. Lan moo tax mënta respecter sa temps nga xalaat? Lan moo tax respecté wut sa choix? Waa léegi the shit he made before, lan moo tax fixut ko? Am na njëgi oto, ndax jëndal na la oto? Am na njëgi kër, ban la bind sa tur? Ndax xam na ne yow da nga war a dem vacances, mu ne la demal vacances? Ndax respecté na sa diggante ak say xarit? Bi mu lay toppaat ndax suturaal na la? Waaye bi mu lay toppaat ñépp xam ne sa jëkkër a ngi lay toppaat. Oo na sa yaay, oo sa sœur, oo sa xarit. Pour lan? Gis nga jeeg boo ñàkk ba mu dem, boo koy jëlaat da nga war a def quatre efforts. Benn pour moom la, benn pour jéggalu ko, benn pour réccu nga, benn pour neexal ko. Quatre efforts yi bu amul bul ñëw. Intérêt moo ko indi, namu na neex-neex bi ak loxo bu saf bi, namu na bébé yeeg mon cœur yeeg suu yi. Ah ah, bul dellu de. Man de bu ma doon jigéen tàmm naa beneen góor bu may rendi, mais yow dootoo ma jotati. Te góor li mu gën a bañ mooy mu ñam mu neex mu ñëwaat nga xañ ko boppam. Te gis ngeen nag, ma wax leen dara yéen suma jeeg ji, kuñ ci fase di la neexalaat ci neexal ba loo amut boo duggee dootoo ko am. Man de bu dee boroom am na xaalis, dinaa ko testa ci xaalis bi ba xam lan laa ko jaral, testa patience am.
Te léppam ba pare doo ñëw rek ma dellu. Dama la naan dëgg-dëgg am naa farta, maa ngi doon waaj a sëy ak moom. Boo ma wanee lu ko jar, mën naa koo bàyyi, waaye damay gis lu ko jar. Te bu amoo benn far sax mu lay doxanaat. Looloo neex, jëkkër ju la fase di la doxanaat, parce que danga koy xam, danga koy xam. Ba pare da ngay préparer nag saa su nekk, takkalal sa coton dugal. Su ñëwee nga ne ko damay gis règle, parce que tam da ñu waxante dëgg, man ak yéen amul nëbboo. Danga koo miinoon, mën ngeen a toog mu neex nga ne ah ah ah, da ngeen di fatt ba mu dëgër, fatal ma foofu, bum bum, da ngeen di fatt foofu. Préparer lépp, bu ngeen fa waree yegg ngeen mën a am maîtrise. Déglu leen ma kat, maay seen xarit, lu ma leen wax rek def leen ko. Dara gënul waye di góor jëkkër ak jabar mu pare di la doxaan di te takkaatoon. Am na ñu ñàkk fayda nag, dañ leen di kat ba pare naan leen dinaa la takk, may ma tuuti, suma jabar damay bañ mu mer. Te man maa doon sëy ak yow bii ci àddina kay waat nga ko. Mais da ngeen di fexe dimbale leen ma ngeen def li ma leen wax. Seen ex jëkkër yi bu ñëwee pour neexal leen, wan leen leen ne da ngeen di sëy. Xam ngeen nu ngeen di def? Da ngeen di dem ci place yu neex yu mu leen mësta yóbbu di ko filmer. Nga gis benn góor na ko garaaw, doo ma baal ma jàpp sa loxo bi da wane, dama bëgg a wan suma jëkkër ne maa ngi góor. Nga lonkante loxo wane wane, xam nga, puus góor gi wane sa kanam. Su ko defee ngay mel ni kuy fóon rek, dagg vidéo bi ne gis nga lii. Lii boo ko defee statut, man moom xam naa bu dee man damay cardiaque rek sedd. Man li ma leen di diggal nii moom bu doon ma moo tax man damay régler, parce que man àttanuma yooyu, damay cardiaque, damay dee. Nii nga war a def sa jëkkër, di dem ci place, dugg ci avion yi, xam nga, laal business class sax bu fa toog. Xam nga sooy dugg ci plane bi nii, business class ñooy njëkk a dugg. Di nga génn yenn, di nga toog yenn saay am fenn nga mel ni ku teytalu rek toog validé. Xam nga su ñëwee na la jógal nga dem toog fële gétt bay suturaalal sa bopp. Duggal ci bitigu Gucci yi, yaa ngi dégg, jënd, jël reçu bi photo statut na ko merci bu tourné waat, delloowaat ko Gucci bi, xaar sa transfert sa banque, ñu delloo la ko fi lay 3 fan, du génn boutique bi. Système la. Moo tax groupe bi ma ubbi nii def ci jeeg ji, maa ngi ciy wax lu garaaw. Waaye groupe bi de, ku ma xamul doo ci dugg. Nekk foofu naan non sëñ bi dama lay topp di ma bind, xaw ma la, doo fa dugg de. Man ku ma xam laa fay dugal, yéen itam dugal leen ku ngeen xam. Tey maa ngi fa wàccee vocal bu garaaw boo xam ne groupe baa ngi wàcc. Groupe bi kenn du wax, man kenn képp may wax. Kenn yónneewul vocal, jënduñ fa, jaayuñ fa, kenn xamul kenn. Da ngeen di toog déglu ma, man ngeen di déglu. Ku mënta déglu dem. Ku ma xamul doo fa dugg. Barki Sëriñ Babacar Sy, ku ma xamul doo fa dugg. Mais groupe baa ngi wàcc. Maanaam live bi fii mënu ma fee wax stratégie yi ma bëgg a jox jigéen ñi. Góor ñaa ngi toog fii di duul di seetaan, duma ko mën. Waaye groupe boo xam ne jéegi kese ñoo fa nekk, wëpp law yo, groupe baa ngi wàcc yow. Tey maa ngi fa wàccee bii vocal, te man vocal yu gudd laay joxe. Damay expliquer étape par étape, di expliquer étape par étape. Boo ma dégloo ba pare, man célibataire woo jeeg bu tas kuy sëy ñéppay dugg, waaye bu ma la xamul doo fa dugg. Ñëw nii rek, kuku sëñ bi dama bëgg a bokk ci groupe bi, sa taalibe la, nga baal ma ko, suma taalibe nga, mais xaw ma la nag. Sécurité ah mu nekk ci jigéen ñi kese, ñu di ko déglu di ko consommer. Wallaay loolu la, ngeen baal ma ko rek, bañumaa dugal kenn, waaye dama bëgg sécurité parce que dama ko mosoon a ubbi, góor ñi bokk ci. Bi yoon moom ku ma xamul doo dugg. Waaw. Yow nag boo ci duggee vocal bi mën nga koo transférer yónnee ko sa moromi jigéen, mu em ci jigéen ñi kese. Maanaam dama bëgg yéen jigéen ñi ngeen di suturalante, di dimbalante, xam nga, ngeen am seen secret, ñun góor ñi duñ ko xam. Loolu laa bëgg. Damaa bëgg ñu bett góor ñi. Yenn saa yi nag dinaa ci dugal ay noob yu ay ñaan. Koo xam ne daal sa xol dafa bon si góor, nga bëgg tey lu baax a baax, nga bëgg ko duma, naa la ne defal ñaan bi, soo ko defee sa xol dina sedd. Joxe woon naa fi benn ñaan, waa ji daf ko def jëkkëram dawal camion fàdd kenn, mu ngi ci prison ba toog. Ma ne ko Ma ne ko yow sa ñaan gi gaaw na di, xanaa ñaata nga ko def? Mu ne ma sept fois laa ko def. Ma ne ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, jëkkër jaa nga prison toog te kayitam bi parewutoon, buy pare léegi dañ koy delloo ci Sénégal mu ñibbi. Ah, dëgg la nag, métti na, waaye tamit nag bu leen wax ne dafa soxor, da ngeen xam lan la def jigéen ji. Ak jëkkër joo doon seel nga mën a toog di ko ñaan Yàlla sept fois ci guddi. Naqar boobu tam bu leen ko skip, bu leen ko fàtte, bu leen wax dafa soxor rek. Seet leen lu maanaam tey li la nit def ba mu jaral la nga yéene ko dee du caaxaan. Waaw, bu leen di xool réaction ku fayu, lan leen ko def ba mu fayu. It's very important. Léegi ma continuer li ma leen doon wax, déglu leen ma bu baax. Waaye yéen suma jeeg ji, da ngeen mënta tàppate live bi wala dafa am ku leen tere ngeen tàppate?